Di wax ne lu ñu fi wax rek nay lu méngoog askan wi, waaye loo xam ne nii njariñul Sénégal la, waaye loo xam ne njariñul réew mi dinañ ci gis boppam. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Voilà, Décor Campé en fait di fàttali ponk yi nga xamante ni moom la ñu taamu ngir daal di koy waxtaanee. Bokk na ci dissolution Assemblée nationale. Xam ngeen ni Bassirou Diomaye Faye démb la ko daal di annoncé. Ñetti ponk yi tax mu daal di koy dissoudre, loolu dinañ ci daal di ñëw. Waaye nag mbiri Cheikh Omar Diagne, pourquoi? Parce que moom mi Diop daal di toog, taalibe Sëñ Touba la et waa Diourbel la. Forcément dinañu waxtaane point boobu, ndax tey am na marche bu ñu doon amal fa la nga xamante ni moom mooy Masalik, doon tey préfet da leen ko daal di gàntal, mais finalement ñoom mujj nañu ko daal di def. Dinañ waxtaan également ci mbiri Amadou Ba, Amadou Ba bi nga xamante ni benn langu boppam, comme ni ma ko waxee, Amadou Ba ak ñooñi Macky Sall jamono bi neexul benn yoon. Ak nag li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi, comme ni ñu ko defoon ca màggal ga, daal di teg ay biisu Dakar Dem Dikk. Ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Ndiaye bi ñu dénk dem ak dikk bi, tegaat na ay biis ngir wutali fa la nga xamante ni moom mooy Tivaouane. Alors sama première question, sinon damay bàyyi Ajara mu daal di ubbi waxtaan bi ak première laajam ak honorable, ñu gën cee xuus ci waxtaan bi.
Waaw, ko muy dissolution bi, démb gis nañ ko, ndogal bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi jël, honorable, muy loo xamante ni nag ñu ci bari xaaroon nañ ko, muy li nga xamante ni moo di dissolution bi. Xëy na ñu ci bari xaaroon nañ ko, waaye tamit ñu jàpp ni rek ni li nga xamante ni moom la ñu jàppoon muy datu DPG bi le 13, comme tey ñun ñi doon jiixi ñaaxa jaaxa ndax dinañ ko dindi wala dinañ ko tas wala duñ ko tas. Betteel la ci yow wala?
Waaw, man nag loolu du betteel ci man, ndax wax dëgg Yàlla boo yàggee di politique, nga jóge ci keppaaru président Macky Sall, jàngal la politique, nga xam ci lu bare bare bari. Bu situation taxawee rek di ngay mën a définir directement fa muy mujje fan la. Donc bettuñu, ndax xam nañ ne li tax bettuñu, ñi ko def muy le président de la République ak son premier ministre. Jàpp naa ne keroog ba mu waxee ne Assemblée nationale dinañu tal le 13, la ñu xamoon fa mu jëm. Ndax jàpp naa ne le président de la République figurant la rek, c'est le premier ministre qui fait tout ce qu'il veut. Donc
Mais wax boobu nit ñi léeg-léeg dañ koy jàppee manque de respect ah. Parce que
Non, du question, parce que c'est la réalité quand même, c'est la réalité. Xam nga, un président de la République dafa war la nga xam ne moom lay wax, mu doon loo xam ne même bu ko premier ministre ba gisee, ñu bàyyi ña ko war a communiquer communiquer. Mais premier ministre toujours mooy génn ne nangam la ñuy def, président ba doog cay topp def loolu. Loolu nag bu amee amaat amaat amaat, presque dañ naan la figurant la, du manque de respect, c'est la réalité. Li am moom la askan wi gis, moom la askan wi gis, moom la ñu gis, moom la ñuy wax. Donc man lu tax bettu ma lenn rek moo ma ci naqari mooy Sénégal dañu gën a de administration Sénégal. Mën naa ne tey war na am naqar bu méttee méttee méttee, parce que lu toll ni un président de la République bu bindee décret taxaw yónnee ko nawleem institution, yónnee ko ay nawleem, wax ñaan leen ne leen waxtaan naa ak ñoom, lii may na ma lii, dana nu def loola. Loola rek lañ la ci Sénégal moo ci gën a tuuti. Tey boo demee au niveau international, tey maa ngi doon seetaan ay télé yoo xam ne au niveau international, maanaam tey de manque de respect bi am ci biir institution yi bi jëm jóge ci président yi am ci biir institution bi, moom la ñu bari di waxtaane, te loolu day manqué, day wàcceel démocratie Sénégal. Donc loolu bettuñu. Tey it la ma waxoon rek, dama ne borom bakkan moom bu la ne mbas maa ngi nee ko bisimilah. Tey naw ràmm moom day daw nag yu ndaw yee koy daw, waaye du daw nag bu na nag beneen moroomu nagam, parce que jàpp naa ne suñu législative gi ña fa jóge am nañ ay weeri weer yoo ay ati at yoo xam ne ñii am nañ fa ay trois mandats, ñii am fa, gis naa fa ki fa gën a ancien am na fa quatre ba cinq mandats. Donc kooku boo xëyoon tey nga ne ko tey ma dissoudre la, mook zéro nga ko yemale, day dem di
Est-ce que nekkewu leen fa woon ndax politique?
Non, gis nga assemblée
Ndax gis nañ fi loo xamante ni andi nañ ko fa, ngeen bañal ko moom njiitu réew mi, ndax rek ngeen teg ko ci wàllum politique, mu nekk ay xiiroo ngaayoo yu fa daan am.
Assemblée nationale bërëbu politique la. Assemblée nationale.
Te waru leen a jiital.
Waaw, may ma, da nga ma posé question, da nga may ma répondre. Assemblée nationale barabu politique la. Assemblée nationale dafa doon barab boo xam ne tey na nga leen jàppe lañ lay jàppe. Président de la République loolee nga wax, benn la fa indi buñ ko rejeté.
Muy ban?
Muy HCCT boobu rek la fa indi, ñaar la fa indi buñ ko rejeté. Benn bi dafa xëy Premier ministre taxaw menacé Assemblée nationale, ne leen bu ngeen ñu bu ma deful DPG bi, damay dem ba Colobane ca mbedd ya ma def ko. Quel manque de respect! Loolu da nga ko def sa nawle boo xam ne da nga war a toog ak moom, waxtaan ak moom ngir njariñu askan wi, ngeen sottantee xalaat, mu askan wi war cee mën a jariñu, nga taxaw di leen menacer. Boo ko defee ñu ne la nga wëlbatiku nag. Man damaa jàpp ne bu Ousmane Sonko amoon wala ak mat gune, damay dem ba Colobane def fa DPG, wërta mën a xëy ñu yónni ministre des Finances naan ko demal Assemblée nationale ngeen war a mën a taxaw. Non, mais loi boobu ko autorisé loolu. Mais texte yooyu, waaw, texte yooyu ko autorisé loolu. Moo autorisé buñ tegee gouvernement bu matee 3 weer nga war a dem wax feuille de route yow fa nga jëmee réew mi.
Mais débat d'orientation budgétaire, xam nga loolu mooy nekk première phase bi. Cheikh Diba bu mu fa ñëwee, et puis yéen da ngeen a bàyyi ba Cheikh Diba ñëw, yéen ñëpp daanaka ngeen lever séance bi, bu dee plateau bi dem. Benn ñaareel bi te débat d'orientation moom mooy permettre ñun ñu xam gafaga réew mi jamono bi fan la toll, parce que on parle de finance, xaalis balaa DPG bi, loolu moo nekk première étape bi. Donc loolu yéen kan ngeen di xeexal finalement? Askan bi ñu war a xam xaalis Sénégal fa la toll, natt bi ngeen bàyyi ko fa dem parce que tout simplement Ousmane Sonko daf leen bind benn texte. Loolu est-ce que élégance?
Xam nga loolu ki njëkk gën a manqué de respect askanu Sénégal. Dama la ko waxaat, dama la koy waxaat. Ki ci njëkk gën a manqué de respect askanu Sénégal mooy ñu teg la premier ministre du Sénégal, nga wëlbatiku war a mën a jàkkaarloog askan wi ne leen fii laa jëmee réew mi. Parce que it buñ la joxee kër gi ne la doxalal kër gi, yaay directeur bi, boo dikkee kay la nga war a mën a def, ñu may la ultimatum, may la benn app, la nga war a mën a def, da nga woo ki diw, woo kenn, woo kenn, ne leen kaay leen, nii laa bëgg a doxalee kër gi. Soo fekkee ne nag jox nga ko kenn ku ne nga jox ko cër ba mu war a man, bu wëlbatikoo dañ lay jox cër ba nga war a man. Ousmane Sonko moo joxut cër askan wi, joxut cër Assemblée nationale, joxut cër Bassirou Diomaye Faye.
Waaye Loolu ba mu amee, yéen waru leen ci woon a sédd rek ni yéen askan wi ngeen fi nekkal, daal di jiital li nga xamante ni moo di intérêt askan wi balaa ngeen di jiital li nga xamante ni moo di wàllum politique.
loolu mooy wax.
Kii di xiiroo fii, kii di jàpp fii. Yéen ngeen peut-être ngeen gën a am élégance bi daal ni voilà, askan wi lii la ñu soxla, ñun lii la ñuy def, duñ fi nekk sax di ko bàyyi xel moom nga xamante ni moom tontu nañu wala waxee nañu noo xamante ni neexuñu.
Xam nga dama ferenkulaayil wax ja ne la Assemblée nationale lieu politique la. Foofu Ousmane Sonko indee politique, dañ koy répondre politiquement. Dañu wax waxuñu waxi, malgré que ba décision barab la boo xam ne nii décision yu ci bari ci li impacté askan wi fa lañ koy defee. Mais nag li ci ëpp, li ci am responsabilité muy ñaar ñëpp na Ousmane Sonko mi nga xam ne moo war a ñëw doxal la nga xam ne moom la ñu moom la ko askan wi di xaare, teg ko ci table Assemblée nationale ne leen nañ ko waxtaane. Bu boobaa nag bu ñu paree, ku man di yebal, bu ñu dikkee toog waxtaan luñ ci mujje. Keroog ba ñu toogee, Bassirou Diomaye Faye yëkkatiwut lettre bind jox Ousmane, jox le président Assemblée nationale. Ak président Assemblée nationale da ko doxal. Donc kon mbir mi, bu ñu ne les députés de Benno Bokk Yaakaar ñoo def lii ak ñoo def, non, responsabilité 100% Ousmane Sonko la, c'est lui-même.
Mais coow li ko xam aussi bokk na, il faut nga xam aussi.